Bismillah, ñaanal nañ leen jàmm, yéen mbokk yi ni topp ci sunu càllale gi. Tey sunu leeral ñoo ngi ko bëggoon a jëmale ci li ñu tuddee pettuk xariful, muy bombe atomique. Su defee, maanaam su tojee ba noppi, njuréef yi nga xam ni mën na ko indi ci kéew mi, waaye ni muy toje, càllale gi ak bu tojee, yenn ci dégâts yi muy mën a indi, muy jéey yi muy mën a indi ci déli bi di suuf. Ndem bëgg nga dooleel sunu càllale gi di xalam, saa boo seetaanee vidéo bi da ngay bës j'aime, muy nga bëgg vidéo bi, waaye nga bës cloche bi ba vidéo bu nu dugal nga mën cee jot. Waaye itam bu ci yam, boo bëggee dooleel làkku wolof, dooleel xam-xam ci réew mi, ci xam-xam bu wér te wóor, muy mboolem matière scientifique yi ba ñépp jot ci, da ngay def saa soo seetaanee ba noppi nga yaatal ko ba mboolem réew mi man cee jot, maanaam nga partagé ko. Loolu mooy tax mbir mi gën a yaatu, ñu liggéeyal sunum réew Sénégal jëm kanam. Pittu xariful bu ñuy mën a gam-gamle dayo bi ci 15 kilotonnes mooy tolloo ak pittuk Hiroshima Nagasaki, muy bomb ba ñu dóoroon ca Japon, wala ñaari bomb ya ci atum 1945 ginnaaw ñaareelu xareb àdduna bi, 9 fani ut.
Te ay junni junni nit dee fa ca saasa, waaye itam ginnaaw pett gi ay nit ñu bare bari dee, waaye itam ba léegi foofa kenn mënu fa dund ci lees nettali ngir li ñu tudde defante ceeñeer wala defu ceeñeer.
Xamtukaay bii nii moom lañuy màndargaale lu jëm ci pittu xariful, muy bombe atomique. Li ko waral mooy li muy indi wala li muy jur ak defu keñeer, ñu di ko tudde radioactivité. Moom pittu xariful nag, bu ñu koy doddi sànni ci jamono jooju, day mel ni ñu ko liggéey ba kere muy àgg ci suuf. Su àggee ci suuf si nag, day daldi soppeeku, daldi exploser, maanaam toj luy tolloog ceeñeeru, maanaam rayon wu 200 mètres. Waaye degré bi, maanaam tàngoor wi, dana àgg ci million lu tegal ci ay Celsius. Ginnaaw bu daanoo ci kaw suuf, xoymat gu yëgoor wi, maanaam flash thermique bi, dana àgg ci 1 kilomètre, waaye bu yàkkalikoo dana dem ba ci 4 kilomètres ci tàngoor. Ni mu yàqee ci kaw suuf si ginnaaw bu pétee ci largeur bi, nu ko raw lay yàq itam ci xóotaay bi, luy tolloog 500 mètres jàpp 2 kilomètre ba 3 kilomètre. Day yëngal suuf si, te itam niki noonu gaawaay bi day jéggi dayo, ndax day gën a kawe kàddu. Noonu lay raafale di toj bépp mur wala tabax boo xam ni tabaxu béton la, ak lu mu kawe kawe ak lu mu dëgër dëgër. Ginnaaw bu li amee nag, xot-xoti càll ji, maanaam les champignons nucléaires, dana yéeg luy tolloog 12 kilomètres ci kawewaay, booleeg saxaar, booleeg poussière, maanaam pënd.
Ginnaaw yëkkatikuk xot-xot ji ak pënd bi dafay wàccaat, mën naa def nag ay bis wala jamono ji yàgg. Foofu nag la defuk ceeñeer gi di jollee, ñu di ko tudde radioactive. Ginnaaw gosu mbir mi, radioactive dafay des, waaye nag mu defuk ceeñeer googu ñu di ko tuddee radioactivité mën naa indil jafe-jafe ay génération yu bari. Dina leen ci indil wëppa ngir daw guddal gi fii, ndax bu ñu demee ca Japon fa nga xam ni fa la pétt ga amee woon, ba léegi wax nañu ne kenn mënu fa dëkk. Waaye itam kéew ya ko jige sax bu fa nit juddoo day am jafe-jafe, maanaam jafe-jafe lompoñ muy handicap. Waaye bu ñu demee ca Russe, ca penku ya, maanaam ca penku ba fa nga xam ni fa lañ doon jiime seen bombe bi atomique yooyu ginnaaw bi ko Amérique dóoree ñooñ Japon, ñoom itam ñu ko doon jéemantu foofa, ba léegi radioactive moo ngi fay des. Daañu leen leeral loolu li muy jur, maanaam defu ceeñeer gi, waaye itam daañu leen leeral defu xot-xot bi li muy jur, maanaam ak bu jéye ji amee ba noppi ñi jege jéye ji naka lañu mën a def wala naka lañu war a def ngir mën a mucc, ak ni muy déformer doomu aadama, maanaam handicap yi muy indi muy lompoñ yi ak di indi mbindin yu xaw a kéemaane. Moom pétt gi yàlla nu ci Yàlla musal, moom pétt gi, waaye yàlla nu Yàlla musal ci ñoñ yi nga xam ni moom rekk lañu bëgg a faje seen soxla ngir wàññi nit ci àdduna bi. Te bu ñu nattee yi nga xam ni moom lañu dóoroon ci Hiroshima ak Nagasaki, te ci lan la indil nii li nga xam ni mooy nattukaay bi muy échantillon wala niki échantillon ngir comparer ci yeneen yi, day mel ni bii du dara ci yi nga xam ni moo xew tey, ndax ak maas gu yées gi indi nañ yeneen yu gën a xarala, yu gën a doy waar yoo xam ni waxuma la ab dëkk waaye mën naa raafalum réew, maanaam France ba mu mat. Yi nga xam ni moom la Russie mujj liggéey mën naa raafal réewum France ba réew yi ko wër, nga xam ni moo gën a bari lor, moo gën di musiba. Yàlla na nu ci Yàlla musal te defal nu jàmm. Kon weneen wëppa ñu leeral leen ci kon njuréef yi nga xam ni moom la pétt gii di indi, ni mu yàqe kiiw mi, ni mu yàqe nit ñi, ni mu yàqe dundu doomu aadama, te it nag ay xarnu mën nañu ni mën na ko des di yàq ci kaw suuf. Ndem bëgg nga dooleel nag sunu xët bi di xalam ba xam-xam yaatu fépp ci réew mi ci wolof yi leer naññ yoo xam ni kenn du ko laam-laame, bëggal sunu xët wi te nga yaatal ko, maanaam partager ko ba mbokk yépp mën cee jot. Waaye diis na leen defalaat weneen xët wala boog beneen dal boo xam ni dañ ciy leeral matière scientifique yi, maanaam di ko jàngale benn benn, maanaam ndànk-ndànk, ndax bu dee xalam ab njàngune la, maanaam université la boo xam ni matière yépp a fi nekk, yépp a fi jaar. Waaye bu dee boobu matière yu scientifique yi lañ koy jagleel ngir ñu mën ca indi lu gën a am solo. Jaajëfal nañ leen yéen soppee xalam,